Asalaamaaleykum gars yi, asalaamaaleykum yéen di suivre Zambro TV. Comme nu ñu koy defee fan yii gars yi, di leen toppal champion yi, ndaanaan yi, di def bilan mi saison. Tey nag champion bu mag, ah, koo xam ne dootu ko kenn dootu ko présenté ci làmb, muy Gandia Mané wala nga ne Gandia Moundé, ah, moom la ñu war a defal bilan mi saison. Gandia nag gars yi, boo leen xoolee depuis bu ñu defee changement bi, moom am na six final. Ci six final yi nag, quatre la gagné, ñaar si ñaar. Ñu ñëw si deux quatre final yi nga xam ne Gandia Moundé jël na ko ci mi saison bi. Quatre final yi nag, xamuñu date bi quoi, jàppuñu date bi, mais nañ leen wax dëkk yi nga xam ne Gandia jël na leen. Fu ñu naan Bambougar, Bambougar nag Gandia jël na foofu. Laadum, Laadum la daan final. Bu ñu jógee foofu ñu dem ba Sumloog, Sumloog tamit Gandia jël na foofu. Ku ñu naan Ousmane Sambare moom la daan final. Bu ñu jógee foofu ñu dem ba Seyla, Seyla nag ku ñu naan Lamine Petit Sélé di rak ci Sélé Mbélé moom la Gandia daan final. Bu ñu jógee foofu aussi ñu dem ba Taabe, Taabe nag Gandia Moundé jël na foofu làmb. Kon nag gars yi, boo leen xoolee, looloo nekk quatre final yi nga xam ne Gandia jël na leen ci mi saison bi: Bambougar la, Sumloog, Seyla ak Taabe. Bu ñu jógee si quatre final yi aussi ñu ñëw si deux finales perdues yi, final yi nga xam ne Gandia ñàkk na leen ci mi saison bi. Premier final bi Sangil la. Sangil nag ku ñu naan Saaj, Saaj moo ko daan final. Ñu jógee foofu aussi ñu ñëw ba Dakar, terrain Gaal gi bu Grand. Gandia nag ñàkk na foofu final ku ñu naan Toubacouta wala nga ne Bogu Saloum wala nga ne Borom Jamono, ah, moo ko daan final. Kon gars yi, bilan mi saison Gandia Moundé noonu la tëddee: six final, quatre gagné ak deux perdus. Kon Gandia, ñu ngi lay encouragé, di la féliciter encore, ah, di bëgg sama gars yëpp, di bëgg sama caméraman bëgg.
Waaw.